Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala almawsuufi bilkarami wal juudi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci ay njariñ yoo xam ni képp ku ko am di nga jariñu àdduna, di nga jariñu àllaaxira. Bi ci njëkk mooy lépp loo xamante ni nii nit ki ragal na ko, muy wàllu njabar, wàllu rab, wàllu liggéey, wàllu korte, wàllu pexe yi doomu aadama yi, nga ragal ko te xamoo kenn ku la ci mën a musal te nga sori, da ngay bind juróom-ñeent suuratu Fatiha, bu ci ne day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Bind juróom-ñeent suuratu Lixlaas, bu ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Nga bind suuratu Fiili juróom-ñeent yoon, moom tamit bu ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Suuratul Xuraysin nga bind ko juróom-ñeenti yoon, moom tamit bu ci ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Suuratu Falaxi nga bind ko juróom-ñeenti yoon, muy neuf fois, benn bu ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Suuratu Naasi nga bind ko moom tamit juróom-ñeenti yoon, muy neuf fois, benn bu ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Boo noppee nga wut ndoxum teen, ndoxum géej ak ndoxum zam-zam. Boo amul ndoxum ñetti ndox yooyu daal, nga wut ko: ndoxum teen, ndoxum géej, ndoxum zam-zam. Bu fekkee ndox yooyu yëpp amoo ko, mën ngaa jël ndox robinet normal rek, nga boole kook moom, nga ci sangu di ci naan. Incha Allahu rabbi, sunu borom dana la musal ci yii nga xamante ni nii lim naa ko. Bu dee nag koo xamante ni nii Yàlla dogal na nga mën naafile bii may joxe, nga di ko def, war ñu war laa convoqué, yaa xam fu ñu la mën a convoqué rek, moo xam entretien la, moo xam justice la, moo xam lu mu mën a doon rek, nga di ko def, incha Allahu rabbi, sunu borom dina la dimbali ba doo am, doo gis loo ragal, doo gis koo ragal. Boobu mooy bi ngay xamante ne da ngay julli ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi nga tari Fatihatul Kitab benn yoon, après daal def suuratu Fiili benn yoon. Waaye nag comme alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlilin, wa arsala alayhim tayran ababil, tarmihim bi hijaratin min sijilin, fa ja'alahum ka asifin makulin. Fa ja'alahum ka asifin makulin boobu ngay baamu 79 fois. Moom ngay def ci première rakka bi, moom ngay def ci deuxième rakka bi. Boo noppee nga daal di sëlmal. Boo sëlmalee nga jàng ñaan gi nga xamante ne nii dinañ ko affiché ci suuf, muy allahuma abtil kayda allazina jamahu alayya kama abtalta kayda ashabul fiili, allahuma mazix samlahum kama mazaxta shamla ashabul kisra. Nga def ko juróom-ñaari yoon, def benn salaatul ala nabi. Incha Allahu rabbi, boo ko defee, sunu borom dina la dimbali ba képp kuy loreeg luy lore doo ko gis, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu joxante dig daje ba beneen yoon. Wasalaam.